Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk, te di ñaan Yàlla mu may nu mujj gu rafet. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa mel ni benn laaj la ñuy jéem a tontu, te nu laajoon ko koo xamante ni xañ na moo nu ëpp xam-xam, mag nu fuuf, muy Ahmed Khalifa Niass. Dama gis ñu laaj ko, wala laaj bi ñu bari sax laaj nañ ko ay nit, laaj ko président Macky Sall it. Daa mel ni laaj nañ ko koy, dafa mel ni bu dul laaj bu doon en direct nii tamit, laaj bu nu sànni ci biir mbedd mi la. Danoo wax ne ko ñi ko dalaloon démb ci Walfadjri, danoo wax ne Ahmed Khalifa Niass, lu tax président perte ci réew yi nga diiwaan yi nga xam ne diiwaan yi kilifa diine yi ñoo fa nekk, chef religieux yi, dafa mel ni daf koo perte fépp. Lan moo tax? Mu ne loolu jàpp naa ne tontu ca tontu bu kii, dafa wax ne ko ñooñu yëgoo wunu bu nu toogoon ne bu leen wooteel Macky Sall ak yooyu, waaye ñoom ñoo kii. Am na yu bari yu mu ca wax daal, waaye xam naa tontu bi ni nu bëggoon mu tontoo ko wala ni nu jàppoon ne ni lay tontoo, tontoo wu ko. Man nag ma jéem cee ñëw di ci tontu ne lii dugguleet ci président Macky Sall, maanaam këri diine yi mu perte ko du guleet. Jàpp naa ne bële paase mu doon def référendum yi dafa ko pertoon, wala boog li ëpp ci kilifa këri kilifa diine yi, wala li ëpp ci këri murit yi nga xam ne ay murit a fa nekk, jàpp naa ne yépp daf koo pertoon moom. Mooy wii ak nooba. Te Idriss Seck waxoon ne bu ngeen wootee wii da ngeen ne wooy, moom moo ko waxoon. Boobat la leerul woon ci boppu askan wi mooy danoo wax ne dañ cee dugaloon yeneen yoo xamante ni lislaam da koo ŋàññ, ba ci ku ci mel ni sëñ am sam sëñ laat jógoon xeex ci xeex boo xamante ni bu ñëpp gis la, loola mayoon ko ndam yi tamit. Wax dëgg Yàlla, xeex ba mayoon na ko ndam, ndax fépp foo xamante ni dëkku yoonu murit la, fépp dañ ko pertoon. Di xës sa kaw, di ñëw di ñëw, doo xam, mënoo koo à peu près, mënoo koo def, da ngay def rek li nga jartu ne xañ na mën naa doy ak li nga sa man-man toll. Bu ko defee ñooñu jamono yooyu coono yu metti la ñu jànkoon, ndax ay sancaan lan, xaj na liggéey bi demewul noonu, te xëy nañ tey ay 4 fan wala 5 yoo xam ne dañuy tegale yokk seen dépasse bu baax a baax. Loolu it doon loo xamante ni duñu am fenn fu ñu ko jële. Saaku ceeb yooyu ñuy séddale duñ ci jot, xaalis boobu ñuy séddale duñ ci jot. Beneen bi ci desaat, seen waa parti yi fi nekk tamit doo gis ñoom ñi ñuy APR, doo gis ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo fi nekk fii. Ñi ci gën a nekk sax di ay chef religieux yu koy politigal. Ñi nga xam ne politique luñ ko sax, li ñuy jariñ askan wi ñoom jëriñuñu ko, ndax ñoom lu mu néew néew da nga gis ñoo xamante ni boo demee seeni buntu kër day fees dell, ñuy def social di dimbali askan wi. Waaye bu dee ñoom ñi koy politique, doo gis kenn kenn. Seen heure yi ni ubbi sax, heure yooyu daanaka doo ñi doon wut lu nu yóbbu seen kër ñëpp tëddi nañ. Koo xam ne daanaka bala ngaa ubbi daanaka ay 3 heures, ay 11 heures ci guddi jëm 4 heures du matin, 5 heures, boobu heure yàpp na. Ak boo ubbi woon yi tamit nekk sa biir néeg te soxla woo kenn ñëw fa, te Yàlla kenn du fa mën a ñëw. Beneen bi ci des, Macky Sall li muy recevoir ci chef religieux yi, ñu ci bari bu leen recevoir dana leen may ay passeport diplomate ak yooyu bari yoo xamante ni mën na am da koy maye. Yu ci bari bu ko mayee noonu, bu dikkaatee ñu ci bari ci seen njaboot la yem, ci seen njaboot la yem. Loolu it du génnaat ci taalibe yi ñu ne taalibe sàngam kee ko jox ki, xañ na du ñàkk moom, du mën a ñàkk, waaye li ci ëpp lépp ci njaboot gi lay delluwaat. Yooyu nag jàpp naa ne bokk na ci li ko gën a perte loo, ndax bu fekkee mbooloo danoo bokk ngay jëflanteeg ñenn ñi, te ñi ngay jëflanteel dangaa bëggoon ñu àgg ca mbooloo mi, te yow mbooloo mi ngay soxla, ah boo defee ñenn ñi bàyyi. Beneen bi ci desaat mooy kër chef religieux yi da ci am ñenn ñoo xamante ni dañuy doon xaritu Macky Sall, wala bokk ñoo gën a jege Macky Sall, Macky Sall di jëflanteeg ñoom ci teraanga ju yaatu. Ki nu nekkal ci genn wet gi Macky Sall du jëflanteeg moom noonu, te kooka la fa kee doon moom la fa doon, nga wutil ko ay biens yu bari, man koo yéegal ko ci kawam, nga xam ne ngay jikki ci gis ki am teraanga yu baree bari yoo xamante ni fii la ko jële. Te ñoom ñaar ñëpp boo demee sax ñu xamante woon ak président la, waaye kii la jël favoriser ko, di jëflanteeg moom. Loola bokk na ci li nga xam ne loolu it day kilifa ga nekk fee day moom day xeex lu man ci xeex xeex yooyu daal. Jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moom kii na mooy tax ñu koy gañe ci kër chef religieux yi. Beneen bi ci des fii ci Touba bi ma jàppoon ne ren jii jàppoon naa ne Macky Sall mënoon na fee gañe, mënoon na fee gañe. Xëy na loolu su ma ko waxee sax ñu ne ma yow yaa doon wax ne président Macky Sall mënul woon a gañe fii, waaye man ren jàppoon naa ne même bu fi gañewut, wax naa ko fii ne politique pilis la. Kon jàpp naa ne lii mu am dana pilis, dana pilis moom. Ndax parce que li ma jàppoon, ndax ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daf fee wax loo xamante ni daanaka askan wi ñëpp xam nañ ne li mu wax président moom jaaduwul. Xañ na moom mi ko doon wax it jàpp naa ne njuumte la ci moom, waaye du wax joo xam ne daf koo jigl woon directement. Loolu it doon loo xamante ni ñëpp Sénégal yëpp ak ñu dul Sénégal ñoo ànd moom, ba ci waa Pastef ak Yewwi ak ñoo ñëpp ànduñu woon ci wax jooju. Ñëpp xam ne moom président la offensé carrément, la wax wax joo xamante ni ju kii la. Loola ñëpp ñaawlu ko, mettit lu koy tamit, mettit lu ko. Ñu jël ko, téye ko, yóbbu ko ci kaso bi. Bu ko defee bi ñu ko yóbboo noonu ci kaso bi, man li ma jàppoon ak sama xalaat ne bu fekkoon ne kuy pensé conseil président, bi ñu ko jëlee lu mat 2 fan, ñëpp xam ne kii daa tooñ Sénégal yi yëpp ak ñëpp xam ne dafa tooñ président. Booba bu président génnoon wax ne nanu ko bàyyi mu dem, ndax moom tooñut keneen ku dul président la tooñ, njëggal gi ci loxol président la. Boobu président waxoon ne ko Cheikh Abdou mi de jéggal naa ko, man rus na ma ak jombante di tëj ay sëti Sëñ Tuubaa yu may saaga ak yu may wax wax joo xam ne ju ñaaw la, jéggal naa ko, na delluwaat. Loolu moom duma ko topp dara moom, tollante ay sëti Sëñ Tuubaa boo xam ne di ma wax wax ju ñaaw wala di ma saaga, loolu moom duma ko ci topp, jéggal naa ko ngir Sëñ Tuubaa. Jàpp naa ne ñi ëpp ci Touba moom dina bari ñu ko ci woteel moom, néew ma mu gañe fi de, te jàpp naa sax mënoon na fee gañe baat boobu bu amoon. Ndax fi ñu toll boo xooloon tey ku mel ni ki nekk bitim réew doon wax président lu nekk, di saaga, di wax lu ne, président da ko jéggal, ndax parce que jéggal gi mënut paase mu dem di toog ak moom, di bokk ak moom reer, di ko recevoir ci boppam, di ko may ay interview yoo xamante ni, te kooko jàpp naa ne lam doon wax Cheikh Abdou àggu ci, te da koo jéggal Sénégal. Te njéggalam loolu sax ñu ci bari dañ ko cee mere, ndax njéggal la dafa teguwut ci dëgg la ci nin ko jorte. Ku am xolob jéggal nag nu mu jéggale baax na, xañ na ña cay mer naa nu mu ko jéggalee lu tax mu jéggal ko, loolu moom mbirum boppam. Waaye lii moom jàpp naa bu ko defoon ci élection yii, wax na Cheikh Abdou jéggal naa ko, man sët Sëñ Tuubaa du ma nekk di toppanteeg moom loo xamante ni ay saaga ak ay wax yu ñaaw yu ma wax, jéggal naa ko ngir Sëñ Tuubaa. Jàpp naa ne dana ko jural lu bare bare bare, néew ma di waaye la ëpp. Waaye nag bu fekkee ñi nekk fii ñenn ñi politique dañ koy ñaawlo di ko gën a jën ci kanam ak ñi ko waroon a jàppale, wax ko ne ko nangam danaa ko yar ko def ko nangam ak kii ko nag li nga ko def li mu def jëfandikool sa doole defal nangam. Yooyu jàpp naa ne président kenn du ko wax njëggal. Ku toll ni président njëggalam dafa war a yaatu, ni mu toll ni la war di jéggalee, lu rëy lu mu galandiir metti metti noonu la war di jégg. Yàlla xoolal suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne ni mu toll bu fekkoon noonu lay fayoo ci jaam yi ak tooñ yi, tooñ goo ko tooñ lu mu gën a rëy mu jéggal la. Yàlla saa boo ko jéggalee ba mu jéggal la ba tuub, dalay wax ne li nga defoon lépp fàtte naa ko, xoolatuma ko, yow ko yaay xool naa nangam. Yu mel nii leen war di digal président, waaye fayul ak nangam daf laa yeb ak yar ko, yàgg na laa wax nangam. Yooyu du ko gañeel, di koy gañeel ay système la ak wàllu communication, mais du caage nag. Wallahi jàpp naa ne loolu su ko defoon, xam naa ne ñi ëpp ba ci kër Sëñ Bara Dolly dina bari ñu ñëw ñu bàyyi fa Cheikh Abdou ñëw wooteel président Macky Sall. Waaye nag bi ñu demee ba xam ne nag ñu ngi koy néewal doole, xolu mbokk feeñ, ñëpp feeñ, waa Touba soutenir ko, lim leen ko fi gañee kii man la. Te Cheikh Abdou wax dëgg yàlla tamit bu fekkee wax nañ dëgg-dëgg, politiciens yi nekk fii ci Touba mooy ki ci ëpp njariñ, ki ci ëpp njariñ moom ci la bokk, ki ci ëpp njariñ ci la bokk. Ndax ñu ci bari ku ci mel ni soxna si liggéey na fi liggéey boo xam ne ko soxna Astu Mbàkke Guèye, Astu Gaawaan Guèye, Astu Gaawaan moom liggéey na fi liggéey boo xamante ni wax dëgg yàlla liggéey bu jéggi daye la.
Moom jàpp naa ne Antoine la doon liggéeyal, waaye li mu fi liggéey moom damaa jàpp ne sax wax dëgg Yàlla dese koo jox àqam dëgg-dëgg sax moo tax àggul fi mu bëgg a àgg. Dese koo jox ay moyens ak àqam moo tax àggul fi mu bëgg a àgg. Ndax ku yeex a jóg la, yàggut ci parti bi, ñu teel ko cee jóg. Waaye koo xamante ni sa dund gépp social nga ko def, noppi doon jigéen am jom di liggéey, kooku buñ ko dooleeloon, jàpp naa ne yii yëpp buñ ko dooleeloon mu doon jigéen ji fés ci biir campagne, jàpp naa ne lu bari mën nañ koo gañe. Ñu ngi taxaw fii di jégalu, di wax Yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet te jéggal nu suñuy bàkkaar, te Yàlla def Sénégal di réewum jàmm rek.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.